Genre journaliste yi, parfois boo leen déggee ñuy analyser, dangay am impression que dañoo jóge ci crise d'adolescence dugg automatiquement ci métier journalisme. Parce que boo ne am na koo xam ne danga ko jàppee comme saagakat, ñu gis ko ci wetu premier ministre, loolu rek war a tax nga mettre seen liggéey yépp en doute.
Naby Vision.
Ne reddition des comptes bi danga ko mettre en doute, leneen affaire Tabaski Thiam beeg liñ liggéey lépp, effort yi ñu def yépp danga ko mettre en doute sous prétexte que da nga gis koo xamante ne da nga jàpp ne saagakat la, donte ñun patriotes yi kenn d'accordul ci ay saaga wala wax ju ñaaw. Loolu war a tax nga ne da ngay mettre en doute liggéey gouvernement bi. Vraiment, tu es vraiment limité en fait. Utiliser sa intelligence un peu. Te bu la nit ñi ñëpp di déglu nga jàppee sa bopp kilifa, dangay wax lu cohérent ak lu naq neex a dégg. Sa wax ji, analyse bi dara cohérent yu ci.
Gis nga, boo nee da ngay toog nga jàpp sa njàmbur kuul, duñ la si bàyyi. Je billaahi wallahi tallaahi. Yow Diallo mii, gis nga Olof Njaay lu mu wax rek li dëgg la. Nee na bëgg bañ du bëgg, waaye bëgg du bañ. Mouhamed, yow gis nga jeu bii ngay joué, dañ koo maîtriser ba barke yonti Yàlla Mouhamed, yow sax xamoon dañ laa maîtriser. Moo tax ma su ma gisee yenn patriotes yi di partager say ay chronique ak di partager say analyse, dama naan patriotes yi, est-ce que ñu ngi ànd ak seen xel? Parce que naa fekk nga yow Diallo. Yow Diallo, yow boo toogee ci sa plateau nga ne dafa am koo jàppee, téléphone bi de léegi mu fay, dafa am koo jàppee benn saagakat boo xamante dafa jege premier ministre bi, nga ne loolu rek tax na yow ngay mettre en doute mboolem liggéeyu gouvernement bi, ba ci reddition des comptes bi, ba ci mbirum Tabaski Ngom bi lépp, saaga bi Azoura saaga nga ne moo non man du jamais vu. Man lii tamit nag, est-ce que duñ wërale Sénégal ay zinc rek ma daaneel ko rek ne leen Sénégal a ngi en chantier, redémarré waat ko. Diallo yaay naa fekk, Diallo yaa ñeme Yàlla. Lii mooy journaliste. Mais man dama leen di laaj, mbirum Azoura Fall lan la joteeg reddition des comptes ak lan la joteeg liggéey gouvernement bi ak Tabaski Ngom mi rapport épinglé nii, lan mooy seen pro ñoom ñaar, lan moo leen boole? Nga mel ni ku suppu kànja wala nga jël boroxe nga jaxase ko, tellement que li ngay wax cohérent àndul. Mais comme bëgg nga jabasante, bëgg ngeen diaboliser jaxase, xamoo leen nan ngeen koy defee, ngeen di suppu kànja rek. Mais Diallo yaay seytaane te naa fekk.
Naby Vision.
Yow ñëpp xam nañ ne apériste nga, yow ñëpp xam nañ ne lii ngay def gëmoo ko, yow di ngay da ngay forcer, sa xol bi moo neexul. Li gën a metti mooy naa fekk buy nëbbu ni naa fekk la yow mooy yow Diallo. Azoura lii mu def, mbooleem patriote ci réseaux sociaux yi amul kenn ko ci ànd ak moom, ñi ci ànd ak moom ay benn benn lañ. Ñun buñ saagaa Ousmane Sonko ñuy rey suñ bopp, yéen waa APR Diallo, yéen ak seen waa APR yooyu, comme yow waa APR rek er nga, da ngeen di jubilé. Gis nga tey bi Azoura mi bokk si ñun di suñu frère patriote, bokk ak ñun combat bi ba toll fi ñu toll ni tey ji, Azoura ba mu wàccee yoon saaga seen leader, ñun patriote yi xaaj bi yëpp dañoo jël jóg ne ànduñu ci li Azoura def, parce que ñun liñ leen gënee bu ñuy sangu ñun duñ ko simmi, ñun loolu lañ leen gënee, ñun foofu la suñu richesse nekk. Yéen ay jaam ngeen, nga toog sa veste bu bari karo nga noo karo kase, du ngeen sax ay nit. Azoura mu saaga lan la joteeg liggéey gouvernement bi ak reddition des comptes ak mbirum Tabaski Ngom? Azoura dafa yor poste ci gouvernement bi. Azoura dañ ko jox ministère wala ñu jox ko DG wala da muy liggéey benn poste bu boo xamante ne mu ngi koy liggéey ci gouvernement bi. Lan ngeen gis Azoura liggéey ko ci gouvernement bi lu dul topp politiciens yi? Azoura ak lu mu mënti def ak lu mu mënti doon, luñ dal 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 ci kawam, suñu frère patriote la. Sànq bi ma jullee tàkkusaan ba pare ba laazim, wallahi azim dama koo ñaanal ni Yàlla buñ ko defeere, parce que kaso kenn du ko yéene nit. Malgré li mu def rëy na, ay sanction war nañ koo yar, mais dama koo ñaanal ni Yàlla buñ ko defeere, parce que ñun suñ xol yi yéenewuñ ci kenn lu bon, jàmbur sax yéenewuñ ko lu bon, waxuma laa ku bokk si ñun. Du ngeen sax ay nit, du ngeen sax ay nit, ay mbaam sax moo leen gën. Lii mooy liggéey journaliste.
Lii mooy journalisme. Azoura mu saaga, Azoura mii nga xamante ne la Yàlla xam doy na, Azoura di def ay bêtises am. Ah, lan la jotee reddition des comptes ak lan la jotee liggéey gouvernement bi ba nga jël ñaar yi di leen boole? Non, yéen du ngeen sax ay nit. Pour yéen ñi comprendre li mu bëgg a wax, nee na saaga bi Azoura saaga te jege premier ministre tax na moom mu am xel mu teey ci reddition des comptes bi ñu génnee ak mbirum Tabaski Ngom bi, nee na ak liggéey gouvernement bi. Lii la wax Diallo. Ñoo tooñ suñ bopp, ñoo tooñ suñ bopp. Li tax rapatrié wuñ la nga ñibbi seen dëkk, nga dem fa nekk chroniqueur, ñu bàyyi la suñ dëkk bi nga ne da ngay ruube ak di jaxase.
Naby Vision.
Dama jommi man ci lii ma gis ci plateau télé yi man. Avec ça ngeen ne kenn du wax, parce que buñ lay wax loo sox doo ko tey. Ay mag yu toog, lii lañ leen jàngal sës si lii ngeen jàng ci wàllum journaliste. Lii li mooy journalisme. Yow boo toogee di wax saagakat bu jege premier ministre, naa fekk nga, ndax yow parti ba nga bokk muy APR, Macky Sall moo fi njëkk a sargal tatagal saagakat muy Souleymane Jules Diop, nekk meilleur ami Macky Sall, nekkoon bitim réew. Macky di li ut réew mi fii, mu toll ca bitim réew, amul comme saagawul ci Sénégal, bàyyiwul kilifa diine, bàyyiwul homme d'état, bàyyiwul kenn. Ba Macky Sall jëlee nguur gi la dem jëli ji ko bitim réew, indi ko jox ko poste bu ne muut nag, mu daal di rastay toog. Moom ku saaga ci Sénégal rek moom mooy sa baay. Doyul mu dem photo woog ñi dàqa saaga bitim réew, ay ñoom Kaliphone Sall, lu yooyu Macky Sall ko fi def. Bokkuñu nag ak Azoura Fall mi nga xamante ne daa ànd ak Ousmane Sonko di xeex di xeex di xeex bañ jot nguur. Bokkuñu. Xëy na réew na, ñàkk na xel xalaat, ñàkk na xel, amul savoir vivre, amul yar, moo ko yóbbu lii mu nekkee nii. Waaye yow boo toogee yow di jël mbiru Azoura Fall di ko tëkkaleeg liggéey gouvernement bi ak naan premier ministre, kenn tooñuñu, Azoura rek moo ñu tooñ, parce que fu ñu ko tuddee tudd Ousmane Sonko. Man looloo ma metti ci coow li, fu ñu nee Azoura rek ne Ousmane Sonko, loolu rek war naa tax même boo xamadee sax nga jéem a yar sa bopp.
Naby Vision.
Loolu rek jaroon na yaru, parce que fu ñu la tuddee tudd Ousmane Sonko. Yéen du ngeen sax ay nit. Xaalis bi ngeen di lekk riba ngeen di dundee, ndax lekk riba weesul toog di duul ba weer dee ñu yëkkati fay la nga jël ko di ko yóbbul say njaboot. Mooy xawma lii lan ngeen ciy gañe. Azoura saaga ba mu saaga Macky Sall lan la jotee reddition des comptes ak liggéey gouvernement bi ba nga naan dama ciy mettre en doute? Yow kan moo la di gëmloo ak kan moo bëgg nga gëm? Yow nga di sénégalais, nga toog noonu dinoo chaise anglaise.
Asalaamaaleykum sama mbokk patriote yi. Ma sama mbokk patriote yi, cas yi bëri na suñu biir en fait, alors que normalement ça devrait pas se passer comme ça. Ça devrait être nous contre les autres, pas nous entre nous. Déjà man bu may wax jëmm ji moo tax may wax muy Azoura Fall. Apparemment dañoo génn benn vidéo boo xam ne ça date de 7 à 8 mois, boo xam ne da doon wax benn wax boo xam ne peut-être ñi jàpp nañ saaga la, mais man damaa foog ne dafa teggi néew, voilà. Mais peu importe en fait ce qui se passe, gis nga ñun dañoo war a manko am benn philosophie boo xam ne tey jii kenn ku dal ci kaw benn patriote dañoo war a dal sa kaw. Après lu ñuy toog waxtaan ko, nañ ko toog waxtaan en fait, bu ñuy jëlante ci suuf nañu jëlante ci suuf waxtaan, tu vois, mais pas ngeen di bàyyi une petite population en fait ñu nekk fii nii du ñu manipuler. Franchement en fait waa APR ñoom instant yii nii ils sont en train de diriger l'opinion en fait de la population en quelque sorte, parce que bu leen fàtte dara en fait, suba dañoo woo Amadou Sall, rakku enfin doomu Macky Sall bi, dañ ko woo suba. Et en fait ils sont en train de noyer le poisson en quelque sorte. Te bu leen seetloo dara, il y a quelques jours génn nañ fi wax yi Adji Sarr, Adji Sarr gis nañ ko fi, gis nañ ko fa, ça n'a pas marché. Et maintenant lan la ñuy indi affaire Azoura Fall. Donc franchement yeewu leen s'il vous plaît, kii patriote la, ba taxaw jotee dafa taxaw, ba xeex jotee dafa xeex. Donc Tey jii nii nañu manko am ni ñuy doxalee de telle sorte que kenn du dugg suñu biir te kenn duñu jaxase.
Naby Vision.
Sur ce, portez-vous bien.